Man ma ñëw, yow nga ree.
Yoro Ndiaye di ku ñu ràññee lool ci wàllu musique ci biir réewum Sénégal, di doom ci góor gi Abdou Ndiaye.
Abdou Ndiaye, man maay waajuram, maay baayam maanaam.
Ak soxna si di Aïda Diouf.
Aïda Diouf laa tudd.
Yow lan nga ci Yoro Ndiaye?
Yaayam.
Di géer gu set wecc, Yoro Ndiaye soobu ci musique, waaye du lu mu doon fenn.
Donnu ko ci ndey, donnu ko ci baay, waaye nag nit ki bu demee ba doon muskàllaf, lu mu tànnal boppam loolu, wax dëgg Yàlla am dooman lu bàyyi ko ca.
Musique bi nag moom lu mës a bëgg la, ndax bi muy xale la commencé di defar. Bu mosaan jàng école, ay tuq si ngalam ak lu ne lay jël di ko fowee daal. Xale daal muy foyee mooy bëgg-bëggam. Moom géer gu set wecc la, waaye Yàlla dafa def daal musique daal mooy bëgg-bëggam.
Dana jël doomu yaay booy xarit boobu.
Musique, Yoro Ndiaye mi ngi ko jàng ci kër gi di kër gi Latir Gueye.
Sophie Tunkara, kër Latir Gueye.
Déedéet, bu def loolu merci bi mu jéem kon kay jógal.
Xol bu tooy mu jafe lool, soxna sii di soxna Sophie Tunkara yëkkati ay kàddu jëme ci Yoro Ndiaye mi nga xam ne mook doomam yàgg nañu lool. Doom ji di Baaba moo jàngal Yoro Ndiaye guitare.
Xale bu yaru la. Ba mu fi duggee ba tey jooloo fi mag, jooloo fi xale. Yoro nag saa yu ñëwee fii tànkam jëm na fii bañ ko ne mbay gaañu na mu fi nekk.
Mbay mooy kan?
Mooy baabu, mooy baabu, mooy kii. Ñun mbay lañ koy wax, waaye ñëpp baabu mbend lañ koy wax.
Kii lan la ci Yoro?
Yoro xale daf ko gis rek ñu buggante.
Yoro saa yu ñëwee ñëw na fii, fii la daan répété ci ëtt bi ba Yàlla yóbbu ko Dakar di répété foofu mook baabu, ba gannaaw gi nag Yàlla may ko fa liggéey, mook baabu ñu nekk Almadi ci magam.
Mooy kii Bab Mbend, waaw, premier kasante bi sax moom la way naan ko Korel. Tubaab yi mu doon liggéeyal hôtel ñoo ko tuddee Korel. Waaw, Babou Mbend la tudd. Yoro man ba may ñëw fii, muy ñëw ci kër gi boobu mu ngi jàng primaire ba lycée. Yoro Ndiaye ñëw fii. Pour man sax Yoro Ndiaye ci famille bi la bokk. Après laa gis yenn saa yi rakkam yi ñëw di ko seet ak yooyu. Dafa jékkee-jékki rek takk mbay mbaabu. Ñu bëri dañoo defe ne sa fi la dëkk, war na Yàlla.
Fii mooy daara ji, fi la jaar comme ñëpp, ñëpp ay copains am lañ. Kii tamit rakk baabu la, mi ngi nii. Waaw, c'est la famille daal.
Ku am reconnaissance la, ndax kii tey formé ko, jàngal ko guitare ji, jàpp ci loxoom yóbbu ko ba Ndakaaru. Bi mu dee, li fi njëkk a ñëw moom moo ko indi, moo ko ci def. Am na reconnaissance, yaru na, baax na. Man ku ma jox cër la, ndax kii maa topp ci moom. Kon donc lu mu defal kii rek mën na ko defal.
En tout cas daal ñun xam nañ ne ku baax la. Ñun suñ kër fii daf fi doon fréquenté. Am na benn tabaski boo xam ne sax fii la yendoo pratiquement ak ñun, te ñun suñu fierté la, ñun waa Mbàkke yëpp, ñun ñëpp a kontaan ci moom. Li muy def neex na, xanaa daal di ko ñaanal yokkute.
Seede bu jóge ci bàyyi jëm ci doom, góor gi Abdou Ndiaye di yëkkati ay kàddu jëme ko ci doomam ji di Yoro Ndiaye.
Bokk na ci gone yi nga xam ne ku yaru la daal ci maanaam, ndax man maa ko yar fii ci atelier bi, dugal ko école, ba mu jàng li mu jàng, tànnit li mu tànn, mu doon koo xam ne nag Yàlla dogal na, wax dëgg Yàlla am na sama yërmande, te itam dégg na samay ndigal, merewuma ko daal.
Soxna si di soxna Aïda Diouf di yaay ci Yoro Ndiaye, moom itam rafetlu lool taxawaayu doomam ji di Yoro.
Yoro de mooy sama taaw bu baax, gën ci man daal. Jooyu ma dara ndax moom, wax dëgg Yàlla bëgg nay rakkam, bëgg param yëpp. Lu xew Mbàkke suñ ko yëgale mu daal di ñëw. Ku bëgg njaboot la, ku yërëm yaayam, yërëm papam tamit ak rakkam.
Kër góor gi Abdou Ndiaye di bàyyi Yoro Ndiaye, ay rakkam, baayam ndaw ak tantam, seede yi di benn jëm ci Yoro Ndiaye.
Xaadim Ndiaye la tudd, papa lañ bokk. Man ak moom ak sama benn petit frère bi ñuy wax Lamine, ñun ñett ñëpp suñ maam moo ñu boole yar. Ñoo bokk benn néeg bu ñu doon fanaan, en même temps di bokk benn lal. Ba jusqu'à présent mosuñu tàggoo, mais aussi mosuñu werante.
Man nag maa ak papaam bokk ndey ak baay, man maa ko yar. Musique bii, Youssou Ndour bu muy xale, am na wayam bu mu daan wax kuy lapp-lappi fii nga jaare. Boobu mu ngi Star Band Kassé, boobu Yoro nii la toll.
Booba papaam bu waree mosaa war moto bi ñëw atelier, ñu ngi woon ak benn commune boo xam ne bii moom la daan taal chaîne à musique. Bu ñëwee teg ko ci atelier bi, bu taalee musique, morceau bu mu teg bu dul kuy lappi lappi fii nga jaare Yoro jooy ne il faut boobu lañ koy tegal. Morceau boobu lañ koy tegal, fu mu jooy, fu mu jeexee mu jooy ne faaw dañ ko ko tegalaat.
Ami Collé ñoo bokk papa. Am na ñoo xamante ne dañuy yaakaar ne Yoro bu ñëwee Mbàkke du ñëw fii, waaye Yoro ba mu daree dugg ci musique ba tey, heure bu ñëwee Mbàkke fii kër papaam gi lay fanaan. Hôtel baa ngi nii suñu gannaaw. Am na ñoo xam ne dañuy yaakaar ne Yoro bu ñëwee si hôtel bi lay dem fanaan, waaye néeg bi mu daan fanaan fi lay fanaan ak ay rakkam. Bu xëyee lu mu ñu warloo ñun yëpp da koy def. Fii lay nekk ba heure bu muy ñibbee mu dem ñibbi.
Man Faati Mbay laa tudd, man maay soxna baayam. Baax laa xam ci moom. Fonk na, fonk na dëkk bi daal, fonk na léppam, fonk na ay rakkam, fonk na ay tantaam, ñëpp daal fonk na leen.
Fat Ja laa tudd, tànta. Depuis bi ma ñëwee ci kër gi léegi, loo mas rek def rek lu baax lay doon ci man, ndax am nga yar, am ngay teggin. Su ma la yónnee fii ba France, loo am danga ma ko yónnee. Bu la say rakk yónnee fii France, loo am danga ko yónnee. Yi Maram Ndiaye mais di sëy Touba tey, doomi baayam la dafee niwul, waaye fi ne woon tey mooy wax, man duma wax. Mooy taal oto ba egg Touba seeti ko ba xam fu mu ne fu ne ma su Yoro Ndiaye dem na mas na ko dem seeti te mën na ko jërul ma déranger.
Génn ci kër gi, puus tuuti dugg biir Mbàkke Xewar, kër soxna si di soxna Ayda Diouf di yaay ci Yoro Ndiaye.
Maa ngi lay dénk nag, lu ñaaw bu ko def mukk ci kër àddina, lu bon tam bu ko def kër àddina, bu la dara da jaral lu ñaaw.
Man maa ngi tudd Jili Ñang, Yoro ñoo bokk yaay.
Jàmbaar amul, kuñ dimbale moo am, Yàlla na suñu borom dimbale.
Man Mbaaj Ñang laa tudd. Yoro ñoo bokk ndey. Ñëpp la bëgg daal ci famille bi. Yoro Ndiaye, li ma lay conseiller, fëkk bu mu la yóbbu nga xam fi nga jóge. Waaw, nga xam fi nga jóge, parce que réew mi dafa doy waar léegi. Nit nag amul lu dul mbokkam. Waaw, musique dafa garaaw, lu ne lañ la ciy waxal.
Xaadim Njaay di rakk ci Yoro Njaay di am ba léegi ay fàttaliku ci jaar-jaari Yoro ci ak ndawam.
Vraiment man ba ma ko xamee muy xàmmee ba léegi, moom paa bi naka jekk da ko doon aaye musique bi. Xaañ na ko ci ñaari yoon sama kanam yoo xam ne nii daf ko dóor seetale weñ mu xaañu. Fekk na ko mu tëdd mu dagg ay rastam lépp ngir aay ko musique bi. Wat rek la man, moo doon wat boppam, moo doon wat ñëpp. Waaw, loo ko peñe yi la doon watee. Du dikkee ko jox 100 francs wala 150 moo wat la, loo ko jox mu jëndee ko caaf, taf ko ci palaat bi caaf bi. Ni nga ko gisee ni ku bëri farce la, mais aussi kenn daawu ko tooñ ndax xeex rek la doon liggéey. Xam nga moom sama maam bu góor bi fi nekkoon, ñun xale ñëpp ñun lañ doon boole añ. Mag ñi ñoo doon nekk ci beneen bool bu mag bi, mais moom dafa kuddam daf ko formé woon spécial, tëgg ko ba kudd gi xóot. Léegi nag duy tibb, day tàpp tàppal kii ko, peel ko, jël lépp def ko ci pare di ko defee dóor ci kudd gi tàpp, mel na ko yor peel, jékki-jékki rek tibb. Léegi nag du defee loolu, day jékki-jékki paa bi moom mooy loolu, waaye day jékki-jékki rek saaga ko ne ko: "Waaye jugal, lii ngay def kenn xamul lu mu doon, tegal kudd." Daal di saaga ne ko: "Tegal kudd gi fa la, jël sa loxo." Waaw, à la fin du jëlee loxo yi, mu ñu ngi saaga ne ko: "Yow kenn mënut a lekk ak yow, jël sa jëlaatal kudd gi." Am na un jour sax noonu la nu ci demee, sama benn rek paa bi moo ci mujj di wax ak moom, di ci wax ak moom, mujj dañ cee coow keroog, koñ bi yëpp dañ ko wër.
Mas naa fekk tamit ay morom di ko sot daal, mu yore benn rato di ko wëndeel, ma naan ko: "Ay Yoro, bul xaaj, bu leen xaaj nit ñi." Loolu de moom yaa mi ngi koy fàttali ko, xam naa ci moom.
Am xër lool ci seen doom ji, kenn ku ci nekk yëkkati ay ndénkaane jëme ko ci Yoro Njaay.
Yoro, li ma lay digal, wéet naa ak yow wax la ko ci barab muy kër ga, muy atelier bi. Loolu la mooy lan, lii nga yëngu nii, maanaam Mbàkke gi nga xam ne Yàlla daal defal, ñun fi lañ cosaanoo, muy dëkk Sëñ Touba, di dëkk Maam Maaram. Am na itam loo xam ne moom ñu ngi ciy yëngu, comme ni ma la ko doon waxee rek, maanaam fii moom kenn ku ne am na luñ fi sañ, waaye am na loo fi sañut. Te damaa waxoon, dama laa wax ne woon na ci wéet, maanaam àdduna bi yaatu na, te li ngay def fu ne mën nga ko faa defee. Waaye Mbàkke gi nga xam ne nag boo ne kundung ñu ne kooku Yoro Njaay, doomi Abdou Njaay, diwee maamam, diwee maamam, te fii dëkkab Sëñ Touba la. Bu ma sañoon daal, dëkk bii di dëkkab Sëñ Touba, te ñoom buñ sañoon yu mel noonu, ñu di ko moytu ci biir dëkk Mbàkke bii nga xam ne ak Touba dëkkab Sëñ Touba la. Noonu ma la ko waxee woon rek, tey laa la koy gën a wax.
Maa ngi lay dénk nag, lu ñaaw bu ko def mukk ci kër àddina, lu bon tam bu ko def kër àddina, bu la dara da jaral lu ñaaw, ndax xaju fi. Yàlla na la sa borom taxawu daal, bépp taxaw, loolu laa ko ñaanal Yàlla.
Am xarit jafe na waay.
Yoro Ndiaye ñu ràññee ko lool ci wàllu musique bi ci biir réewum Sénégal, moonte day Mbàkke gi mu dëkk am na ñu ci bëri seen xol neexul ci nu ñu gisee ne moom la Yoro di doxalee. Awa Ñang jaaykatu café la nekk ci cinéma bu Mbàkke.
Yoro Ndiaye de moom Mbàkke gi la dëkk, wante daanaka ñu ko fi xam moom bëriwut. Duñ ko gis daal, duñ ko dégg daal, ñun loolu jaaxal nañu. Aïda Samb sax a ko xawate ne tuuti, ndax Aïda may nañu fi benn bu rëy sax, gaa yi ñëpp di ko bégee, wante Yoro moom kenn xamul si moom dara. Dafa mel ne daal Dakar la bokk moom, du ñëw fii sax di tëgg, te ku nekk sa dëkk nga am fa nga mën a tiitaroo, feneen foo tiitaroo fu dul sa dëkk moom safewut.
Keneen kuy dëggal kàddu yi Awa Ñang yi, Serigne Modou Lo mu nga dëkkee Mbàkke Xewar.
Dégg naa Mbàkke la dëkk. Waaw, waaye moom li ma koy gis Mbàkke du bëri comme ça yeneen musiciens yi ni ñu fi ñëwee moom du fi ñëw. Moom daal dafa mel ni bu mu dëkkul Mbàkke daal, te dafa war a mën a ñëw kii bégal gone yi, ndax ñun waa Mbàkke ñoom rek lañ am. Waaw, kon nag ni fi Aïda Samb di ñëwee di fi misigee moom la war a def.
Ibrahima Ndiaye ndaw lii di dawalkatu Jakarta dëkke Mbàkke dimb, moom itam wane naqaram lool ci ni mu gisee doxalinu Yoro Ndiaye.
Musique bi muy def dafa mel ne maam da ciy boole maam Mbàkke daal. Na instant yi mës naa seetaan ci télé ñu ko laaj foo dëkk, mi naan maanaam Dakar la dëkk, waxu nangu leen wax maanaam fi mu dëkk, neewu leen Mbàkke la dëkk. Xam nga te ñun dañ ko gis mu doon doomi Mbàkke, te doomi Mbàkke bu doonee doomi Mbàkke da ngay war a bëgg Mbàkke, nit ki fi nga dëkk da nga koy bëgg trop, lépp lay def da nga ko ciy boole. Yow li ma lay ñaan mooy nit da ngaa nekk goxu, da ngaa doon doomu Mbàkke, da ngay ñëw maanaam ànd ak waa goxu Mbàkke, lépp lay def nga boole leen ci. Yaa ngi nit day bëgg réewam, bëgg goxam ak lu mu mënu doon, da ngay ñëw fii nit ñi mën laa xam, ñu xam yow yaay kan, lépp lay def da nga ciy boole fi nga dëkk. Aïda Samb ngi nii, nit ñi dañ koo bëgg trop ndax dafa nangoo maanaam fii la nangoo dëkk, fii la nangoo xam li muy wax. Saa boo ko invité télé day wax maanaam Mbàkke laa dëkk, waaye Yoro mosuñu ko invité mi ne Mbàkke laa dëkk. Yaa ngi dégg li nga nekkee, bàyyi ko, bàyyi ko, bëggal sa gox. Képp ku naan la maanaam képp ku lay wax waxu la ne bëggal sa gox, mi ngi lay nax.
Ñii di tagg, ñii di xarab, luñ ci mën di nemmeeku, Yoro Ndiaye doon mbégteem diwaanu lëmm, diwaanu Njaareem di sago kii di Yoro Ndiaye, rawatina département bu Mbàkke ak commune bu Mbàkke bi nga xam ni fii la fekk baax, ay xarit, dëkkandoo, jege ñaale di ko ndamoo.
Ki nga àndal mu yàgg loole, saa yu xewle mu teew, waaw waaw, sa waay la sa jolo